2STV dañuy continuer fête bi, demaguñu. Lu musul am rek lañ bëgg nga may ñu ko, ñu créé ko. Ordinateur ak Ndiaga Dollé, ñoom ñaaree wax, mais nga jàppal ci temps nii demoo de. Mën nga loolu, xale ambianceur bi.
Foo bëgg ñu dem, Modou Mbaye de xay mooy sa baay.
Waaw, dégg loolu.
Taalibe borom daaru bi.
Waaw.
Baay Faal baa ngi nii.
Ordinateur, Ndiaga Dollé, waaw, kaay. Ndeysaan, kaay, eh Ndiaga Dollé, kaay.
Parce que bu ma ko timbax mari mbax la ko, c'est comme ça.
Kaay, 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 Ndiaga Dollé, eh ordinateur, kaay.
Lay lay la la.
Kaay fii. Ordinateur, kaay nii, kaay nii, kaay nii, kaay nii, dimbali ma rek, ma bàyyi la nga nuyoo. Acca bismillah, looy wax ak kii? Ñëwal.
Maa ngi nuyu jotaay bi, plateau bi.
Waaw.
Di nuyu père yi toog, di nuyu promoteur bi Ibrahima Ndiaye Assis, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Sénégal yi ñëpp, di nuyu ñi may bëgg bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ñoom laa àndal, mooy ñoom Lamine, sama gars yi may àndal làmb, ñoom Boucar Assane.
Waaw.
Bàyyuma kenn, ñoom Jam Senghor, bàyyuma kenn.
Waaw.
Di nuyu sama waa équipe.
Kaay.
Écurie Boy Niang. Di jël nuyoo bi di ko jaare teg ci loxo père, suñu père Dégol, père Xës. Bàyyi ñu kenn. Bon, di nuyu sama adversaire, di la nuyu.
Parce que fête bi jeexagul, mbër yi bu ñu ñibbee ñun dañuy continuer suñu fête, c'est pas encore fini sur la 2STV. Dañuy toog continuer, dañuy feetu ñun, dañuy fecc. Aja ordinateur.
Bàyyuma kenn, di nuyu.
Waaw, xaaral ñuy pare père Pa Thiam.
Waaw, di nuyu sama grand yi nga xamante ñoom ñooy sonn si man, ñoom Ibrahima Diouf, Issa, ñoom Thiaré, Ibrahima Ndioar, bàyyuma kenn. Dañuy sonn si man. Képp ku nga xamante yaa ngi jàpp si samay affaire rek, maa ngi lay bégg di la ziar bu baax a baax. Di nuyu samay fan si club bi nga xamante ñoom guddi ak bëccëg ñoo ngi ak man, bàyyuma si kenn. Képp ku nga xamante ne rek xam nga yaa ngi dund lamb di bégg ordinateur, ordinateur bi mu ngi lay béggee di la ziar bu baax a baax.
Aja, kaay
di nuyu sama waa dëkk Ngaan, di nuyu waa Ñaaxar, bàyyuma kenn nga.
Aja Ndiaga Dollé.
Waaw Modou, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Alioune Maana Ndiaye.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wër, di ñaanal Yàlla xalifa ba Cheikh Mahfou Serif ba, Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan ànd ak wér gu yaram, ak raqam Baye Saaya Aydara, Hadrama Aydara, ak njaboot gi nag ngumba ngewul ñëpp. Maa ngi leen di ziar, leen jox seen wàccu waay bu baax a baax a baax a baax. Di ziar waa Kébémer, di ziar waa Ngaay, di ziar waa Touba Kan bu baax a baax, di ñaanal Yàlla xalifa ba gudd fan.
Mënul nekk.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou Kan, di ko ñaanal Yàlla gudd fan loolu ànd ak wér gu yaram. Di ziar waa Ndiassane bu baax a baax a baax. Di ziar waa Guy Yet Serif Sajj Buna. Di ziar waa Ndànk Naar, Ndeer Naar, Ndeer Olof, bàyyiwuma kenn. Di ziar waa Kër Ndiaylo, di ziar sama waa koñ nag bu baax a baax a baax. Gis naa ni ñuy préparé combat bi, ndax combat bi gis naa lim leen jaral quoi.
Yow lu tax Ñii fi ñëpp bàyyi, yow yaa leen di jël yow?
man la gën a jaral. Waaw, man yëguma lu bari moo tax.
Ah.
Modou, man yëguma lu bari, man xaw ma fuy metti.
Yow kii ñëpp a ko fi bàyyi.
Waaw, man dégloo ma, man maay guy gu daar gi.
Ordinateur.
Waa gis nga, maa ngi nuyu aussi waa Mbao.
Ordinateur, non, kaay leen, kaay leen, dama bëgg ngeen waxtaan na ma, bàyyi leen nuyoo bi, bàyyi leen nuyoo bi. Kii loo wax si loo wax, xam nga kii yow?
Waaw, xam naa ko bu
Seetaan ngay combat am, kii daa metti de, ordi.
Waaw, mais c'est normal. Xam nga Modou Mbaye, bon, lii jaar-jaar la si man ci li ma jàpp.
Ah.
Mais man si ma tëg sama bot moo ngi si kanam.
Ndiaga.
Waaw, kaw la moom xëy na waxu mbër la quoi, mais boo jàkkaarlee punkal mi nga xamante ne ñëpp dañ ko fay teg daw.
Waaw.
Nga naan ay jaar-jaar, loolu moom xëy na dañ lay nangul sa wax rek, waxu mbër. Mais man moom xam nga ni fi mu toll nii du ma jaaru kenn, du ma fawukaay benn xale bu ndaw. Bu fekkee da ngaa soxla benn, billaahi maa la gën a soxla fukk. Loolu moom booy nga xam ko bu baax a baax.
Ordi.
Modou Mbaye.
Waaw, combat bi day gaaw wala du gaaw?
Man su may dox ba romb, su may dox sax ba romb ponkal sax.
Waaw.
Sama yéene mooy dem bu rek ak moom.
Ah.
Waaw.
Lu mu gën a punkal gën a baax.
Waaw, man lii nekkul lu diis si man.
Ah.
Bëriwuñ simple de, bëriwuñ. Yow bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen di jaxase ñaar. Bëriwuñ simple gi nga làmb ji. Yow da ngay yoor di ñëw, dinaa la dóor nga dee si stade bu amul sens. Lu leer laa la wax de. Man nekk ma fi di yërëm kenn de. Man boo ma tegalee jamono ñu liir dama koy kaata, ndax stade damaa soxla.
Ordi.
Nekk ma fi di négocier dara.
Sama kanam nañ ko daje.
Am problème man.
Man loolu dama koy wax.
Kanam man.
Ah.
Waaw.
Ndiaga Dollé.
Man maanaam man soxlawuma dajji kanamu kenn. Man boo bëggee dégg-dëgg, man li ma ñor laay def. Man sama yoon newul si ay kii champion la, ay kii du champion.
Yow kii ndaanaan la de noonu Ndiaga.
Li mu wax barki leeru alxuraan dama ko nangu ndax soxoruma. Xam nga li problème bi? Wax sa mbaaxu waay wàññi sa mbaax dara. Mais dama laa ni buñ tëjee géew gi laa la wax, ah dara desul bëre dóor.
Waaw.
Ku yi day jug. Ñun amul lu ñuy ragal, ñun fu jëm ragalu ko Modou.
Waaw.
Lamb ji Modou dégguloo ma de, man li ma si métti xam naa ni CNG wër na yàlla bu ñu amee kaso man la siy njëkk a dugal naa fi dóor mi bu dee barki leeru alxuraan li ma
Waaw, bàyyi kii waxaale tamit nag.
Modou Kane.
Léegi. Waaw.
Comme li may wax rek.
Waaw.
Nit ku ne daa am lu ko jógloo.
Waaw.
Man bëree ma jógloo, ay caaxaan jógloowu ma. Te dafa am lu ñu nekk sama kanam.
Sa kanam.
Ñoom laa teg bët.
Xeex moo ñu jógloo, ñun xeex, ñun xeex, ñun xeex moo ñu jógloo. Ordi fii mënoo séré séré ba gën ñëw séré. Lu leer laa la wax ne combat bi bu la jar lay benn, wër na yàlla jar na ma fukk. Ndax xam li problème bi, yàgg naa si yoon bi di fayet ba yegg si fii benn instant.
Noonu li may
Lamb nag kenn gën a xam ne noonu lay demee.
Modou Mbaye, xam nga loo bëggoon laaj ñaari mbër yi?
Jamono ji man
Dama bëggoon laaj ñoom ñaar ndax daje nañ mbapat.
Waaw, nga ni?
Yéen ñaar ndax daje mës ngeen daje mbapat? Parce que Ndiaga, parce que sa waay daan wàcc mbapat yi.
Bien sûr.
Ndax ñoom ñaar mësuñu mbëkkante mbapat ou pas?
Bien sûr.
Man xam nga man du ma mbëru mbapat, man mbapat xewar ma fa yóbbu. Damay toog yoruma dara, nat sama doole dem uti. Te su ma dugalee sama loxo si bool damay lekk. Man mosuma dem si mbapat te naruwuma. Man yeneen yi sama yoon newu si.
Waaw. Aja ordi.
Waaw, am na wax na lu am solo.
Lu am solo,
Nee na dafa jox cër, man dama ko jox cër. Ndax xam nga tey bu jëlee sama avance, nangoo bëre ak man, dama koy sant ci
Bugguma le, bugguma ñu dog ñu. Police di ñu dog, gis nga leen. Bàyyi ma bàyyi la.
Mamadou, dañuy remercier.
Wooteel, wooteel.
Waaw, bon, maa ngi woo, xam nga.
Waaw.
Région de Fatick.
Waaw.
Maa ngi woo Sénégal yi ñëpp ñi nga xam ne dañ may jàppale parce que man samay supporter dafa yaatu si Sénégal. Fépp supporter ordinateur nekk rek maa ngi lay woo si sama combat bi le 19 ah. Di nuyoo nag Sponsor bi.
Waa Noël.
Waaw, sponsor bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Aca bàyyil kii am woote laal quelques minutes ñëwal. Ndiaga ñi ñëpp dama leen mën a woo. Déedéet, Xaadim Diagne. Waaw, bàyyil ma wax. May sa sant yàlla Ndiasse borom Gabon Ndoy Touba waa Touba nee na mi ngi woo Efra bu Ama, Ifra bu Ama nee na mi ngi woo waa Kër Ndiaye Lo.
Dafa bari.
Nee na mi ngi woo Abdou Aziz Ndiaye. Nee na mi ngi woo Cheikh Ndigal Kara Ndigal Kala Serigne Dame Ndigal Sëñ Neex ma Ndigal.